Hello Anglais Taf Taf, dalal ak jàmm ci beneen leçon bu bees. Tey dañuy jàng luy toll ci 12 ci li ñuy woowee ci anglais phrasal verbs. Phrasal verbs nag nekk na lu am solo lool, ndax dina tax nga gën a comprendre américains yi suñuy làkk, parce que ñoom dañ koy jëfandikoo lu baaree bari. Waaye ñu lay bàyyiloo xel rek, buñ la ci wax menn maanaa nga si naat yeneen maanaa, nga ne ah kay làkk anglais lii la ma waxan, wala anglais Taf Taf lii la ma jàngaloon. Phrasal verbs yi dañuy faral di am maanaa yu bari, kon na nga ci bàyyi xel ndax noppi nga. Balaa dara dama lay wax naka lañ koy liiree. Kenn du wax phrasal, non, non, phrasal kenn du ko wax. Lan la ñuy wax? Phrasal, phrasal verbs, phrasal verbs, noonu lañ koy liiree, dégg nga. Mais phrasal verb bi ñuy njëkk am mooy ban? Get off. Get off mooy lan? Wàcc. Ni ki wàcc ci lan? Saxaar, train. Ni ki wàcc ci lan? Bus, dégg nga. Get off mooy wàcc, dégg nga. Get off mooy wàcc, wàcc ci bus wala wàcc ci saxaar. Get off, bàyyi ci xel. Mu ni where should I get off the bus to come to your house? Where should I get off the bus to come to your house? Where should I get off? Fan laa war a wàccee the bus, bus bi, to come to your house, ngir ñëw sa kër. Fan laa war a wàcc bus bi ngir ñëw sa kër? Ban bërëb laa war a wàcc pour mën a ñëw sa kër? Where should I get off the bus to come to your house? Fan laa war a wàcc ci bis bi ngir ñëw sa kër? Yaa ngi ci bàyyi xel. Kon get off mooy wàcc, wàcc ci saxaar wala niki wàcc ci bus, dégg nga. Get off. Where should I get off the bus to come to your house? Ok, dañuy dem ci baneen muy speak up. Speak up mooy wax ci kaw. Di nga waxal ci kaw waaye ñu dégg la. Speak up, wax ci kaw. Speak up, wax ci kaw. Speak up, wax ci kaw. Nañ xool misaal mi. I can't hear you well. Please speak up. I can't hear you well. Mënuma laa dégg bu baax. Please speak up. Jàpp ci nga wax ca kaw. Jàpp ci nga yëkkati sa kàddu. Speak up kon mooy nga yëkkati sa kàddu. I can't hear you well. Please speak up. Mënuma laa dégg bu baax. Jàpp ci nga wax ci kaw, nga yëkkati sa kàddu. Alright, gis nga ko koy wuyu téléphone. Ok, dañuy demaat ci baneen mooy to drink up. To drink up mooy lan? Naan lépp. To drink up mooy naan lépp. Ni ki ñu joxal lam ndox nga naan lépp, maam daal nga bañ cee bàyyi dara, naan lépp mooy to drink up. Exemple bi def ni there's nothing left. He drank up the milk. There's nothing left. Dara desu fi. He drank up the milk. Naan na meew mi yépp. Dara desu fi, naan na meew mi yépp. There's nothing left mooy dara desu fi, amul lenn lu fi des. He drank up the milk. Naan na meew mi lépp, dara desu ci meew mi. Ñaam baneen muy to fight over. To fight over mooy xëccoo. Yaa ngi dégg? To fight over mooy xëccoo, xëccoo menn mbir. Niki lan? Kids, eh xale yi, stop fighting over the toy. Bàyyi leen fowukaay bi ngeen di xëccoo. Ni nga ko gisee ci photo bi, ñaari xale ñu ngi xëccoo doomu fowukaay boobu. Yaa ngi dégg? Kon kids, kids, xale yi, eh xale yi, stop fighting over the toy. Bàyyi leen fowukaay bi ngeen di xëccoo. Toy mooy fowukaay, the toy kon mooy fowukaay bi. Kids, xale yi, stop fighting over the toy. Bàyyi leen fowukaay bi ngeen di xëccoo. To fight over something kon mooy xëccoo menn mbir, xëccoo lenn. Dañuy dem ci baneen muy come out. Come out lan lay tekki? Mooy génn. Come out mooy génn. Buñ ko waxee ci wàllum produit, ni ki defar benn son, ki defar benn album.
Dégg nga, come out mën nañ ko jëfandikoo. Alright, nañ xool misaal mi def ni: The new album of Dip Doundou Guiss will come out in December. The new album of Dip Doundou Guiss, album bu bees bu Dip Doundou Guiss bi, will come out in December, mi ngi génn ci lan? Décembre. Album boobu, gars yi, nu mu tudd? Yéen ñi nga xam ne di topp rap bi, ok, niggas yi, album boobu nu mu tudd? Album bi nga xam ne Dip mi ngi koy génnee décembre. Alright, dañu dem ci baneen muy pass away. Pass away mooy dee, faatu. Tey nga ñëw naa die, dañ ni li gën a rafet mooy nga wax pass away. Làkk nag dañuy yaakaar ne loolu rek ci wolof la am. Non, non, loolu am na ci anglais, xam naa itam noonu la amee ci yeneen làkk yi. Dégg nga, maanaam waxin ci boppam dañ koy rafetal. Waxin chaque jour am na nuñ ko gën a mën a rafetale. Dañuy wax nga wax pass away mooy gën a rafet ka nga ñëw ni die. Ñaar yëpp nag dee lay firi, faatu. Dégg nga, mais comme ci wolof rek, tey nga wax faatu léeg-léeg muy gën nga ñëw ni dee, dafay ñàng lool. Mu ne his father passed away last year. His father, baayam, passed away, faatu na, last year, daaw. His father passed away last year. Baayam faatu na daaw, maanaam baayam génn na àdduna daaw. Pass away, dee, faatu. His father passed away last year. Baayam faatu na daaw, wala nga ni baayam génn na àdduna daaw. Ok, ñu amaat beneen muy break down. Break down mooy panne. Panne bi nag dama ko bindee comme niñ koy bindee rek, dama ko wolofal. Waaw, panne baatu français la. Waaw, moo tax tam léeg-léeg ngeen seen baatu français yi ñu bindee ko comme ni ñu bindee ci wolof, ngeen comprendre, xam ne ñun ñooy jël di ko def noonu. Xam na niñ koy bindee ci français bu baax. Alright, mais ñun ñoo koy wolofal. Break down mooy panne. Mais panne nekk lañ ko waxee ci wolof, wolof yu jaar yoon nag laa wax. Man maa ngi leen koy laaj parce que xaw ma ko. Panne la français di wax. Alright, break down muy panne. Li ki mel ni machine nga yor ko mu panne, li ki mel ni nga yor oto, façon yooyu daal, yaa ma gën a understand. Alright, mu ngi baax, nañ dem. His car broke down on the way to work. Loolu misaal la. His car, otom, broke down, panne na wala paanoon na, on the way, ci yoon wi, to work, maanaam bi muy liggéey ci yoon wi la oto bi panne. His car broke down on the way to work. Kon ci yoon wi nga xam te ni bi mu nekk ci yoon bi, yoonam aw yoonam jëm ci liggéey ba, maam di liggéey ji, ci la oto bi panne. Alright, his car broke down on the way to work. Bàyyi ci xel, break down, panne. Go on. Go on mooy wéy, maanaam continuer. Go way, go on, maa ngi jégalu, mooy wéy. Léegi ñu wéyalal li ngay def, ça veut dire que ni continuer li ngay def. Dégg nga, dañuy jàngale wolof, wéy. Alright, mu ni the show must go on despite the technical difficulties. The show must go on. Show bi dafa war a continuer. Yaa ngi dégg yëngal beeg comme ni nga ko gisee noonu rek. Show mën na nekk mbooloo mu daju di xumbal di neexal. Yaa ngi dégg, show bi must go on, dafa war a continuer. Dégg nga, go on dafa war a wéy, war a taxaw. Despite the technical difficulties, malgré lan? Malgré maanaam jafe-jafe technique yi nga xam te ne am na. Dégg nga, jafe-jafe technique waru tee show bi continuer. Dégg nga, moo tax ma daal ni the show must go on despite the technical difficulties. Malgré li nga xam te ni mooy problème technique yi am, jafe-jafe technique yi am, warul tee maanaam show bi wéy, continuer. You understand? Ok, run out of. Run out of lan lay tekki? Mooy jeexal, jeexal lenn. Run out of mooy jeexal. Dégg, run out of, jeexal.
Comme lan? Damay indi misaal yi ndax damay bëgg nga comprendre ko bu baax. We've run out of milk. I need to buy some more. We've run out of milk mooy jeexal nañ meew. We've run out of milk ci xanaa jengeen la wala ñangeen, jeexal nañ meew. I need to buy some more, dama soxla woo wala dama war a jënd lu gën a bari. I need to buy some more, right? We've run out. We've run out of milk, jeexal na. Kon boo ne we've run out of nangam mooy jeexal na loolu. You understand? Ok, mu la neexat nga daan we've run out of coffee, jeexal nañ café. We've run out of rice, jeexal nañ ceeb. Rice, we've run out of rice. Su la neex mën ko wax. Kon yooyu yëpp mën nga koo utiliser. Alright, ñoom baneen muy take off. Take off muy summi. Take off, take off muy summi. Kenn wax nag teg wala teeg, non, non, take, take off, take off muy summi. She took off her jacket when she entered the warm room. She took off, she took off. Lan nga jàngoon? Take, took, taken, right? Mu nekk irregular verb, dafa bokk ci verbe yi nga xam dañoo jàdd, dégg nga? Nekkul verbe yi nga xam da ngay dolli ed wala genre yooyu ci passé bi. Took passé la. She took off her jacket mooy summi na yi jacketam bi, summi na jacketam bi. When she entered, bi muy dugg, the warm room, néeg bi nga xam dafa nugg. Ba mu duggee ci néeg bu kii bi, néeg bu nugg bi, dafa summi jacket bi, parce que boo solee jacket ci aw tàngoor day gën a métti. Moo tax mu ne she took off her jacket, summi na jacketam bi, when she entered the warm room, bi mu duggee ci néeg bu nugg bi. Warm mooy lu nugg, loo xam ne tàngul lool mais dafa yamamaay, warm. Alright, te ñuy am baneen muy lan? Set up. Set up, set up mooy lan? Sos, taxawal dara, kere dara. Kon taxawal dara, taxawal menn mbir, sos menn mbir, danañ ko wax set up. Set up, taxawal menn mbir, dégg nga? Mu ne he helped his friend set up his own business. He helped his friend, dimbali na xaritam bi, set up, mu sos, mu taxawal, his own business, liggéeyu boppam, businessu boppam. Dimbali na xaritam bi mu taxawal businessu boppam. He helped his friend set up his own business. Dimbali na xaritam bi mu lan? Mu taxawal, mu sos liggéeyu boppam, businessu boppam. Kon set up. Dañuy dem ci phrasal verb bi mujj, mooy lan? Break up. Break up mooy bàyyante, ni ki ñaar ñi bëggante, ñaar ñi séq relation, ñaar ñi nobante, suñ bàyyante, ku nekk jël sa yoon, mën nañu jëfandikoo break up. Break up. Mi nga bàyyi xel bu baax a baax phrasal verbs yi. Da nga ci seen phrasal verb boo xam te ni mën na am 10 maanaam, dégg nga? Maanaam mën na am 10 maanaam. Kon nga bàyyi ci xel bu baax a baax contexte bi nga nekk ci nga gën a bàyyi xel, dégg nga? Buñ la ko tekkil comme ni ma ko waxan ci commencement bi rek, nga seen maneen maanaam nga ni hee, maanaam mi ma jëlan baaxul. Maanaam yu wér kenn lañ leen ci jox. Mais nag xam-xam dafa yaatu, te baat yi ñu lay jox nii moo ci raw, dafay bari ay maanaa, nga jàpp ko bu baax. Même yu dul yi sax dafay am ay maanaa. Baat yi contexte rek ci ngay xamee ban maanaa nga soxla wala ban maanaa lañ fa jëfandikoo. Bàyyi ci xel. Break up mooy bàyyente. Nañ xool misaal mi. They decided to break up after 5 years of dating. They decided to break up, décidé nañ bàyyente, after 5 years of dating, ginnaaw 5 at, 5 at yoo xam te ni génn nañ ko.
5 at yoo xam te ni nekk nañ ko ñoom ñaar ci relation. You understand? They decided to break up, décidé nañ bàyyente, jël nañ décision bàyyente, after 5 years of dating, ginnaaw 5 ans yoo xam te ni am nañ ko di bëggante, di ànd, wala ni ko gars yi waxee, ginnaaw bi ñu génne 5 ans, right? They decided to break up after 5 years of dating. Décidé nañ bàyyente ginnaaw bi ñu amee 5 at yoo xam te ni dañ ko doon génn. Su fekkee comprendre nga leçon bi bu baax a baax, maa ngi sàkku ci yow nga jëfandikoo pass away ci lan? Ci ñaari phrase. Pass away ci ñaari phrase, nga bindal ma ko ci commentaire yi. Incha Allahu rabbi dinaa ko xool. Ñu leen di fàttali ba tey nii formation bi, macha Allah, mu ngi dox, mu nekk formation bu am solo lool. Waaw, comme niñ ko waxee rek, kenn di ko jënd di ko réccu, incha Allah, ndax dañ ci def ay weeri weer. Tappale moom boolewuñ ko suñu mbir, liggéey rek ngir mën a jariñ nit ñi, nit ñi mën a jariñu bu baax a baax a baax. Soo bëggee am formation bi, da ngay envoyé message ci numéro bii nii, nga bañ a yàkkamti, ndax léeg-léeg mën nga fa fekk message yu gën a bari. Boobaa nànk-nànk rek lay doon. 75 634 34 98, 75 634 34 98. Mbokk, su fekkee gan gi ci kër gi, ñu ngi lay fàttali nga abonné ngir bépp vidéo buñ dugal rek nga mën cee jot. Waaye rek da ngay bësaale cloche bi, loolu moo lay dimbali ngay jot ci notification yi. Li moo nekkoon sunu leçon anglais taf taf ba ma neen yoon. Goodbye.